Dara. Gis nga, buñ ko defoon itam, ñun ca début ba fa mu gënoon a metti, kilifa yii tey nekk ca biir prison ba, ay nit di yónnee naan leen wax leen seen nit ñi nekk assemblée ñu voté parce que mooy seen salut. Ñoom ñu ne duñ ci wax yéey, duñ ci yàbbi. Kii ko def xam na li tax mu def ko, te leer lépp leer na, ñoom ñoo ko voté. Ñu naan noonoo, dañoo bëggoon jàmm, dañoo dàngam. Bi ñu leen nee nañu ko defaraat ndax crime yi leer, ñu daal dee ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, di xataraayu. Kon Sénégal xam na fi ñu féete ñoom.
Président bénéficié wu ci, premier ministre bi aussi. Ñoom ñaar sax gis nga publier nañ ordonnance bi leen juge d'instruction bi jox semaine passée.
Ma ni ma ni mbàyyi nga ni Mbàyyi nga ni Bassirou Diomaye bu nekkoon prison lay gën a gagné, ci la dinañ ëppale 54%. Loolu wóor na la.
Bon, li ma wóor daal mooy résultat yi génn ci urne mooy 54%.
Wóor daf la war a wóor, daf la war a wóor. Man miy wax ak yow, actrice say wax ak yow.
Déedéet.
Gis nga, ñoom bi ñu nekkee prison, man dama nekkoon à l'aise parce que ku ne dama bëgg a jàppale Ousmane, man la alhamdulilahi rabbil alamin. Lu may def nga ni ma doo def dara, xanaa kay mu bu mënoon a ñëw seet si man la prison bi day tax mënu la ñëw seet si la. Xam nga looloo gën a noppale. Diomaye bu nekkoon prison du def campagne, te ci la ay résultats am di ëppale. Te bu doon nekk prison di pare, ku nekk xam na ni tappalee leen yóbboon prison non li ak jàmm ak salaam ak ku ca bokk la ñuy am pour wax ak Mais Diomaye la ko yóbbu prison tappale la, la yóbbu Ousmane Sonko prison tappale la.
Tappale la yan? Sauf que bu ñu taxawee ci Diomaye moom, la ko yóbboon prison, dafa génne woon benn note ci Facebook.
Waaw.
Daal di am lu mu wax magistrat yi.
Waaw.
Waaw, nga ne tappale la. Am na jamono ji ñu nekk ci kaso bi fii ci Sénégal su Diomaye yoo xamante loolu lañ def la même chose, dañoo wax seen xalaat.
Tappale la.
Ñu ngi ci kaso bi.
Déedéet, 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 parce que taxaw jël sa vidéo ne tey jii dama décider saaga diw, na def nangam, na def nangam, te loolu doo jël turam mukk remplacer kook sa baay.
Kon changement amul.
Loolu Sénégal dong la mën a am.
Non, am na ñu ñoo xam ne saaga woon.
Ah, lu ñu wax?
Ñoom saaga woon. Ah, seen xalaat la ñu joxe. Critique, maanaam critique comme si yéen seen régime bi da ngeen xalaat joxe seen xalaat ñi ci ni réew mi doxee, ni réew mi di ni réew mi di doxee.
Nu ñu joxee seen xalaat? Nu ñu joxee seen xalaat? Dama lay laaj. Ma ne ban xalaat lañ joxe ak nuñ ko joxee? Ban xalaat lañ joxe ak nuñ ko joxe? Yow de xalaat yooyu ñu joxe ba ñu tëj leen, Chérif Dia, ma xam la nga dëkk gee Jolof gee, doo reprendre loolu.
Abdou Nguer mën nañoo joxe exemple, am na surtout chroniqueurs yi, dafa mel ni yéen finalement da ngeen leen a ciblé. On peut donner l'exemple de Abdou Nguer parce que jamono ji moo nekk ci kaso bi.
Abdou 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 Nguer moomu de, man su ma sawaroon bay porter plainte, au moins 17 fois dinaa ko porter plainte.
Waxu fi lu tax.
Damay toog ak sama njaboot, surtout nag sama am na sama benn sët boo xam ne toujours mu ngi ci YouTube bi, ñu génne ko mu may saaga tous les jours que je fais, tous les jours. Te ma mag ko, mag ndeyam, mag baayam, tous les jours mu saaga ma. Ba il a fallu que sa benn confrère boo xam mu xam la daal di ñëw daal ne Abdou Nguer kii li muy waxati Aïda Mbodj bu mu ko waxeeti man ci sama instrument, mu daal di ni ko xaw ma woon ne yaay la ci moom.
Mais Waa léegi parce que d'accord, mais géopolitique bi loolu ñu bëri aussi dañuy jëñ bi ngeen nekk opposition, lu ne wax ngeen ko régime Macky Sall, seen gone yi aussi saaga moom dañ ko doon def.
Te yow xam nga ki ma lay wax. Voilà. Ñun lu ñu wax? Man de man de kaay ma wax la nag Chérif, gis nga nag bu la Yàlla xiir mukk nga boole ñëpp.
Waaw.
Man Aïda Mbodj mii, man mii jàkkaarloog yow tey fii, man su ma doon wax rek, man su ma doon wax, xëy na sax am na loo ci xam, mais mën nga ko laaj Youssou Ndour. Man su ma doon wax rek, Macky Sall du yeggale. Kon yaakaar naa ne bu ñu kenn dendalee kenn, ñun yemuñoo kenn, du question responsable.
Non, on parle pas des responsables parce que yow yàgg nga ci politique, mais surtout ndaw ñi nga xam ne yéen ak ñoom liñ gis ci géopolitique bi Sénégal mooy xeetu wax yooyu.
Waaw. Mais ndaw yi kenn contrôlé wu leen, kenn contrôlé wu leen. Kenn ku ci nekk mën nga tuddoo ndaw Ousmane Sonko. Xanaa xamuloo ne détenu yi ñuy wax, am na détenu yu bari dañoo def njaaxum ba dem prison, biñ fa dajeeg patriote yi daal di ñëw rek génn def seen bopp patriote, jàpp ne dañoo war a wax nit ñi lu ne. Xam nañ seen tur, xam nañ leen, xam nañ la leen yóbbuwoon prison.
Mais premier ministre moo taxaw ne doonu dégg le premier ministre parle ne da am na ñoo xam ne daf leen di effacer.
Du ñu ay détenu politique.
Est-ce que loolu mënees na koo dégg ci réew moo xamante ni réewum Sénégal la, réewu liberté?
Bu ngeen xamatul yow li nga jàng ci journaliste, jàng ko ci français, su fekkee ne xamuloo définition étymologique ak définition propre, Chérif Dia, bu boobaa dama lay bàyyi.
Xam man nekkuma fi di interpréter waxi nit.
Ah kay, di nga ko interpréter parce que bu fekkee ni premier ministre dafa wax benn affaire, yéen lu Ousmane Sonko wax rek moo tax waa sama waa ji bokk ci, yow kii bokk ci.
Non, nit man moo dégg. Waaw, sens bi nag moom effacé na leen. Non, du Ousmane Sonko, non. Non.
Nee naa ko c'est le maître du jeu, mooy déterminer yéen seeni approche, di déterminer seeni analyse.
Parce que
Lu mu wax di jàmm, Ngeen def ko ay.
Parce que Macky Sall dafa taxaw fii ne day réduire opposition bi à sa plus simple expression.
Ndokk. Moom moom mosu koo wax te barki démb ci conférence de presse bi ki ko wax dama ko rectifier.
Amul différence ak effacé la même chose la nag.
Ma ne la ki mu ko wax daf ko rectifier. Ki ko doon wax ci suñu conférence de presse dama ko rectifier parce que président santuma loolu. Parce que président ngi dem dialogue le 27 te tàllal na leen loxo.
Dialogue di leen ci ñëwaat ci dialogue boobu sax, di leen ñëwaat ci dialogue politique bi nga xamante ni en tout cas lancé na ko, parce que président justement mi ngi koy wax sànq, parce que dégg nañ communiqué conseil des ministres ginnaaw bi mu ñëwee ci docteur Cheikh Gueye, ñu félicité waat ko moom moo war a nekk fa acteur société civile.
Waaw, dinañ ci ñëwaat. Waaw. Waaw, mi mu nommé.
Gis nga mi ngi nii, le président bu ñëwee ci deuxième paragraphe bi, le dialogue national reste un moment fort.
Mu ngoog. Un moment fort d'échange sur des questions d'intérêt vital et appel au sursaut patriotique de toutes les forces vives du Sénégal, notamment les acteurs politiques. Loolu laa leen wax ma nit, loolu la ma président wax. Loolu tax ba ñu nee suñu benn collègue camarade daal di ne ni Macky Sall waxoon dañ koy def, man ko defuñu ni Macky Sall waxoon. Parce que nag sama baat lu mu bon bon am na lu muy signifier ci Diomaye président. Man ko defuñu ko. Président mu ngi réitérer la main, sa main tendue. Di leen woo dialogue.
Mais dialogue moom confiance la laaj de, wóolu wóolunte.
Man maa ngi leen di wax ñu am confiance. Man Aïda Mbodj mii, ku mu ko ci séqalu, ku mu ko ci séqalul, nañ am confiance. Dem apprécier li ñuy liggéey, su baaxee ñu ni ñu continuer leen, su bonee ñu ne du noonu, te réew mi ñoo ko bokk, jël seen wàll ci réew mi.
Mais ñi ni jël seeni ñooñ di tëj
Parce que suba lay commencer déjà, ndax suba dina recevoir travailleurs yi.
mooy cahier de doléance, waaw.
Te seen digganteeg travailleurs yi, muy moom muy premier ministre, xaaruñu 1er mai. Waxtu wu nekk c'est un dialogue continu. Barki démb lañ jógee ci conférence sociale boo xam ne ñoom
Mais dina ñëwaat ci premier mai parce que dialogue bi président gis nga dialogue sur thématique bi mooy système politique.
waaw.
Waaw, donc xaar ko.
Loolu dialogue lu 27 la.
Waaw, moo boobu laay wax.
Waaw, bokkul ak li nga xam ne conférence bi nga xam ne def ubbi na ko barki démb en prélude de tout ça, parce que ñoog BIT la ko def, emploi ak employabilité.
Dinaa ñëw ci premier mai bi mooy dialogue ci emploi yo laal. Loolu dinañ ci ñëwaat ak premier mai.
Moo tax ma ne ko négul 1er mai pour recevoir travailleur, négul 1er mai pour xam seen ay cahier de doléance, négul 1er mai pour gëstu leen.
Dinañ ñëwaat ci xëy. Oui, avant premier mai nan waaw nan wax dialogue 28 bi laay wax man.
C'est continu.
Dialogue mooy bi nga xam ne ci wàllu système politique la.
Dialogue 20, waaw.
Lan la wundu loolu déjà?
Waaw. Li mu wund moo di dafa bari yu ñu war a def ci politique, te ku nekk nekk acteur politique. Président par exemple su ne nañ wàññi parti politique yi, day ñëw ne la damay dindi sa parti, dañ koy waxtaan ba xam ci yan règle lañ koy tëral. Président bëgg na jox opposition bi un statut. Statut de l'opposition bari na ay discussion.
Mi ngi ci constitution bi loolu, voté nañ ko ba léegi.
Président mu ngi ci constitution bi, waaye constitution bi dafa am lu mu définiragul.
Oui,
Parce que ñun 2016 bi ñu nee statut de l'opposition daal di koy wax ci référendum bi, aussitôt man damaa daal di commencé bind, parce que boobu maa yore groupe parlementaire bu Ablaye Wade. Ma commencé bind daal ne ah, Ablaye Wade mooy kii de l'opposition, mooy chef de l'opposition. Moustapha Diakhaté naan ma bindal ñu xool, bindal ñu xool, bindal ñu xool, ba loola passé. Ñu daal di ne nañu seetati statut de l'opposition bi ci deuxième ci élection présidentielle. Ñu naan diw mooy doon, moo koy doon, kon diw du ko doon, kii moo ko yebaloon pour mu nekk candidat waaye soutenir ko, kii du nekk candidat. Ba ni firas président ni kaay leen ñu toog waxtaan, def ay commission, def ay résolution, ñëpp d'accord ci lan mooy statut de l'opposition, nga xam ne kuñ ko def du am berante.
loolu mooy kii bi.
Xanaa kii bëgg na jàmm.
Ah waaw, mais bëgg jàmm aussi bokk na ci maanaam opposition bi ñu bàyyi leen ñu exercer li nga xamante ni moom la leen constitution mooy muy ay droit. Mais booy jël di tëj ba pare di woote dialogue,
Ku leen ko tere? Déedéet, déedéet. Xanaa Amadou Ba bokkul ci opposition bi. Man de j'ai beaucoup apprécié sa sortie
dafa joxe accord am Abdou Ba am Amadou, à part la mu wax ci Korité gi.
ci Korité gi.
Oui,
Apprécié naa ko torop la mu wax ci Korité gi.
daf nañu bàyyi régime bi mu liggéey.
Wax dëgg yàlla apprécié naa ko, ndax man xam naa ko mu nekk ministre des finances, xam naa ko mu gën a assurer assemblée, xam naa ko ministre des affaires étrangères, xam naa ko premier ministre, xam naa ko it muy sama goro. Waaye nag li mu wax, man jàpp naa ne opposant bu responsable loolu la war a wax.
Est-ce que doonu nekk ci crise politique ba mu war dialogue politique?
Du caaginu crise la ñuy def dialogue, dañ bañ nañ ko ba jour bi Macky Sall consacré woon dialogue, jour boobu la jëlaat muy journée dialogue, moom la jëlaat.
Journée nationale du dialogue.
Te yii ma la wax ak yeneen yi nga xam ne war nañ ko def, parce que système politique bi ñun ñëpp dañuy politique, war nañ koo xoolaat. Nombre de partis yi war nañ koo xoolaat. Toog wax dëgg yàlla ni parti lañ toog, war nañ koo xalaat. Dafa am suñu benn duwaay Ablaye Fall Mao, Su ma waxee dara lu ma naqari, ma lii lépp yaa ko def. Bu na nga ni seet fekkoon nga rangale parti, seet ñi am dara ak ñi amul dara, seet ñi am représentation ci région yi ñu ko amul, kon lii yëpp du la ci fekk.
Mais loolu moo jiitu tey, xam nga ba déjà multipartisme bi ko fi Abdou Diouf indi, loolu du tey, yàgg na.
Ma ni ko
Donc
waa, mais ñooñu ay parti nga wax boobu, ay parti parti nga wax.
mais pour léegi même ni créé parti bi changé wul ah. Ñii du ay parti ni nga gis fii ci réew mi.
Déedéet. Non, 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 am na yoo xam ne buñ ko décidé, par exemple président décidé woon ko d'autorité ni ko amul lii doo kile.
Autorité non, président warta décider autorité.
Waaw de, dama lay wax loolu indi dialogue. Ku bëggul a décider d'autorité kay yaay indi dialogue. Mais yow tam nag Chérif, lii lu mu doon? Bu dee da ngay wut parti nga wax ma ko léegi, ma seet ndax mën naa laa wutal wala déet, wala nga bokk ci ñi nga xam ne cabine téléphonique la ñuy am.
Non, non, man mais sa parti bi tamit, est-ce que duñ wax loolu? Parce que parti bu dul dem élection moom bari na fii ci Sénégal.
Ah, ban parti moo demul élection?
Ban gëj nga dem élection?
Ànd saxal liggéey.
Waaw, am na 2017 demoon nga présidentielle yi.
Waaw, waa xar day weesu mbote.
Demoon nga parce que
Xam nga man fi mu nekk lu matal jàppale sama ñaari doom yi ba li ñu bëgg ñu am ko.
da nga xalaat kon lever pied ci wàllu.
Ah oui, balaa yàgg, balaa yàgg. Yow tam kii doo ko ñëdd. Man dafa am benn, am na yu may pare rek.
Loolu kañ la, kañ nga xalaat?
Waaw, mais su ma ko paree damay dem sama yoon. Dafa am benn géwél Assane lay maa ngi ko ak bu boobaa de xanaa di nga ñëw def jubilé bi.
Maanaam retraite politique de la Lionne du Baol ah. Incha allah.
Waaye daal li sama xel nekk mooy dëgg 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 sama ñaari doom yi lu ñu bëgg ma nekk ceeg ñoom. Loolu daal.
Yaa ngi leen di conseiller ñoom it ñuy ubbeeku ah dal.
Mais ak ñoo ubbeeku, weesu nañ ubbeeku. Man sax dañ ma koy sant, man dañ may sant loolu. Gis nga, man dañ ma koy sant. Président nee na ma dafa am lu tax ñun la téyel coalition bi. Loolu moo tax buñ may bës sax du ma ne oh, parce que damay muñ, te muñ googu xalaatuma woon sax ni mën naa ko. Te ñi ma xam ñëpp gis nañ ni wax dëgg yàlla changé naa lu bëree bëri. Maa ngi gërëm waa Diomaye président bu baax, parce que li ñu may def ma di ko muñ, bu doon bu njëkk ay dem wëcc. Man mii nga xam ni kenn mësuma ni sa bët bi suufa ngi ci, ku ma mës a joxoñ sa loxo damm na. Ay paan ak ay ponkal laa doon roofal Bambey, ñu am lu nekk, ñenn ñi di ay ministre, ñenn ñi du nekk. Ba bu ma mujjee def samay jaloore foofu ci Bambey muy 2014, ñaari ministre laa daaneel à terre ci seen kanam. Keroog bi Pape Alé naan Lion du Bawol.
D'accord. Léegi nag ci ba léegi dialogue bi, ñu ngi wax sax président sax junjoon na ko ne constitution bi jëm ci wàllu révision jar na ko am constitution boo xamante ni am na ay alternance yi fi am si constitution boobu la amee.
Xam nga àddina moom toujours dafa am loo xam ne dañ koy soppeek di ko soppiwaat, surtout nag bu fekkee ni am na sa prédécesseur boo xam ne doon na findu ci biir ay findoom mu teg ci lu ne.
Lu mu findu?
Loolu soo demee mooy prévenir.
Findu maanaam loolu xam bu dee mbiram mandat bi moom c'est réglé maintenant.
Waaw, xam nga c'est rek.
Président Diomaye 5 ans lay def. Xam nga ñee sax seen mandat yu njëkk yi, Wade ak Macky, 7 ans la woon, moo indi woon ay interprétation, mais bii moom ambiguïté amatu ci.
Waaw,
Ñaari mandat amatu renouvelable.
bi de en septembre bi Macky di yëngal les instances juridiques, teyul woon sa xel, xalaatoo woon ni kii bu ñu lëñtoo dinañ am lu ñu xar ci gestion, parce que dafa am yoo xam ne day suggérer ay accusation, da koy suggérer. Man de su ma doon président xam ne ñu ngi dem élection dans 5 mois, du ma yëngal dara ci justice, def du ma ci def benn réforme.
Mais conseil constitutionnel bi doon dégal buñ taxawee ci ñoom, parce que ñoo fi nekk également di sàmm li nga xamante ni mooy doxalin, rawatina bi
Man waxuma conseil constitutionnel.
changé bu ko te ñoom ñoo tax changement am fi.
Comme gisoo benn réaménagement bu mu def, kon ba tey baax na.
Non, je parle du conseil constitutionnel parce que ñu ngi wax ci saytu bi.
Du conseil.
Yow yaa peut-être yaa ngi wax conseil supérieur magistrature, changement yi fa amoon.
Non mais non, conseil constitutionnel def ci dara, ba tey baax na.
Mais yéen a ngi doon critiquer conseil bi, da ngeen laaj aussi bokk, parce que ba léegi cour constitutionnel bokk na ci li nga xamante ne en tout cas
Conseil bi fu ñu ko critiqué, conseil bi kay fi critiqué wuñ ko. Njëm si yàlla ji maa ngi réitéré sama njaal ci njabootam.
ban invalider sa candidature kat ca parrainage ba am na ñu jugoon doon critiquer conseil, waaw.
Dama ko doon ah mais bien sûr, loolu kay c'est normal, loolu yow tam nag loolu c'est normal, parce que boo dee liggéey nga ba jàpp ngi liggéey nga, joxaguñ la sa benn PV, boo ñëwee di nga xam ni lii mooy problème bi, et puis da ngay continuer.
Waaw, kon kay yàgg na am critique.
Ba ñu génnee candidature Ousmane Sonko, attaqué nañ ko, wax nañ ko, yooyu mook politique ñoo ànd. Te ñoom ñooñu magistrat yi xam nañ loolu, xam nañ ni képp ku ci yore benn juridiction boo xam ne da nga am relation ay politique, da ngay xaar loolu, parce que booy politique noonu ngay def, da ngay teg sa yëf jàpp ni Lii ngay def dina jàll.
Dina am. Ba léegi rek ci réforme yi ak liberté yi, gis nañ wàllu manifestation bi ngeen nekk opposition, yaa ngeen ñaawlu interdiction systématique yi nga xamante ni préfet yi ñu ngi koy def. Mais loolu dafa mel ni changé wu fi. Ah, tey rek fii na am na ca Kabrousse, ah, ci Ziguinchor ba l'autorité administrative génne encore benn arrêté tere nit ñi manifester ci mbiram culture. Fii ci Ndakaaru aussi, préfet bu Ndakaaru li mu koy invoqué bëri na ay trouble à l'ordre public. Même moo bi.
Préfet Ndakaaru du dégguma fi mu interdire fi dara. Ñi nga xam ne ñoo war a manifester kay ñoo manifester wul, parce que ku manifester feeñ.
Non, manifester du rek politique ah. Ñi manifester de, non, ñi manifester ñu tere leen.
Dama ne ku mën a mobiliser.
ay Taximan lan ay.
Non, ku mën a mobiliser, non.
Syndicat.
Du ñu nangu ngay def désordre nag yow tam.
Désordre comment?
Bu dee manifestation yi ñu daan def ñun, demande marche.
Waaw.
Marcher dans la discipline. Kooku moom gumba neex na baat jant soto.
Waaw.
Kooku moom nañu ko
Lii moom gis nga ma nga ca Kabrousse, xam nga kii moom ñuy politique ci mbiram aada ak cosaan la Undo Mayo, ah, muy manifestation culturelle boo xamante ni gendarmerie bu ñëw changement lacrymogène, est-ce que war na amaat ci Sénégal goo xamante ni
Kankurang yeeg yooyu ñëwuñu.
Association des jeunes pour le développement de
Dama lay laaj rek, man Casamance laa dëkk de.
Léegi bu kankurang yi ñëwee nag, dañ leen koy tere?
Ah non, dafay am ay risques yenn saa yi mu am sax ay violence.
Te loolu mën na ñëw maintien de l'ordre boo xamante ni ku nekk di nga manifester.
Non, tere ko kay benn yoon moo gën, parce que maintien de l'ordre ci nit koo xam ne xam na fi mu dëkk, mu ngi ci wetu àll bi, mën na dem réer ko wala dara. En réalité ñoom Jembere, maa ngi leen di nuyu, suñu antenne bi foofu la nekk, parce que foofu dafa bari ay zone de départ la. Mais yaakaar naa ne moom autorité locale bi nga xam ne xam na, am na ay information yoo xam ne ña fa nekk amuñu ko, mën na am sax ñoom lay protéger. Yaakaar naa ne bu ko teree rek am na lu tax.
Du ko tere. Léegi nag yaa ngi ko doon wax sànq, suba mooy le 1er mai, ñu war a célébrer.
Waaw, incha Allah.
Mooy feetu travail.
Maa ngi souhaiter une bonne fête de travail à tous les travailleurs, di leen souhaiter une bonne fête.
Mais am na travailleurs yoo xam ne nag nelawul ndax jaaxle. Ndax jaaxle parce que ñenn ñi ñàkk nañ seen liggéey, ñenn ñi entreprise yi nekk aussi ñi ngi ci ay difficultés, te dañoo jàpp ni nguur gi fi nekk amagul solution boo xam ne am na ko, sinon di leen di xooj. Sànq sax gis nañ ci conseil des ministres, président ne même secteur privé bi dina xool nan la ñuy waxtaanee ak ñoom ngir wàllu création d'emploi. Boo jëlee kaw médias yi, la même chose, gis nga waa CAB yi, CDEPS ñi ngi manifester, jàpp ni ñoom it li nga xamante mooy liberté de presse, c'est menacé au Sénégal.
Man nag Chérif, yéen médias yi yéen a ma gën a jaaxal. Man damaa toog ba tey dégg ngeen di laaj ñu assainir les médias. Ñun ñii sax da ngeen ñu doon interpeller naan yéen a ñu dimbalewul pour ñu assainir médias yi, parce que da ngeen doon mettitlu jàng, am formation, jaar fi nga war a jaar, jël say diplôme, ñu di la assimiler koo xam ni jaarul fenn, comme li xale yi di wax, tojul fenn, di wax lu ko neex, ñu boole leen yéen ñëpp ci même sac, ngeen ne nañ assainir. Loolu dégg nañ ko, déggati ko. Bu ñu assainiree ngeen ni waa dafa am média bu ñu éliminé nangam moo tax. Man loolu jàpp ma ko.
Lan nga jàpp?
Li ma jàpp moo ni yéen a bëggoon ko assainir, te assainir dafa normal. Ba ngeen ko bëggee dañ leen ni waaw waaw, d'accord nañu ñu assainir.
Mais assainir ne signifie pas asphyxier. Fii leen gis sur le plan économique, asphyxie xoj ba gars yi mënuñoo noyyi.
Non, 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 yéen a bëgg muy Non, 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 assainir la ñu wax. Bu ñu assainiree, dem leen ngeen wuti këyit yu wane ne nekk ngeen ci disposition wu doxal régulièrement. Amu leen possibilité wut këyit yooyu. Te man à chaque fois bu may wax, xam man am naa rajo, mais toujours.
Sa rajo bi bokk na ci ñin ñu jàpp ne méngoo na ak.
Waaw, bokk na ci.
Dañ ko lan, dañ ko éliminé wala dugg na?
Noonu duggul, dañ ma ne naa dem wuti ay këyit, parce que dañ ko defoon bi Guirassy di joxe autorisation bi, daf ko defoon rajo d'information générale. Léegi nag mënul woon a nekk rajo d'information générale. Bi ñu joxee suñu PV, ñu xam ne lii ak lii mooy manquement yi, ñu ne li gën mooy def leen ko rajo communautaire. Léegi nag il fallait que nga am GIE wala nga dem adhérer ci groupe rajo communautaire IRAB xaw ma, wala nga am GIE bu ko porté. Wut nañ GIE bi di ko porté, ñu dooree déposé ji. Mais man disponibilité gi bi ma gis ci le directeur de l'information, yenn saa yi dañ may wax ni ma bul dem, non, yónnee rek.
Xëy na kilifa nga moo tax, mais ministre bi en tout cas.
Damay wax.
Association de presse yi, li ñu reproché ministre mooy tëju, moom sax bëggul waxtaan, te yaa ngi naan président nee na nañ dialoguer, alors que le ministre ne veut pas dialoguer.
Mais ministre bi buñ ko bindee day dialoguer, recevoir leen woon.
Nga ni?
Les éditeurs de presse.
Waaw, ba léegi ñu ngi xaar pour
Ma ne recevoir, defe naa ñoom président lañ bëgg mu recevoir leen.
Même ministre bi tamit na day jox ak ñoom.
Non, Ministre bi recevoir na leen, non?
rencontre des fois. Mais gëj na am, loolu yàgg na.
Waaw, mais d'accord, mais da ngeen a ñëwaatul ci moom ni ko recevoir ñu. Bu ngeen ko demandé wul audience, déedéet.
Non, du loolu, patron presse yi waxu noonu la, ñu ngi koy demandé.
Non, man patron de presse yi ma dégg tey ci suba, Mamadou Ibra Kane xaw ma président la wax.
Mais avant président.
Ni bind nañu pour président recevoir bi.
Mais parce que ministre bi mënut a régler problème, donc président bi xëy na.
Ah waaw, loolu moo tax xam nga ne loolooy problème mu Sénégal. Sama benn directeur de cabinet Marlo daan na ko wax. Daf nit ko daf ko daan, nit daf ko daan sonal, sonal ko, sonal ko, mu gagar gagar ak ay parapheur am.